Lu fan ci weeru koor ñu desiwaat fii ci jumaay Touba, waaye itam ci résidence Cheikhoul Khadim. Ñu daje ceeg jàmbaar joo xam ni nit ñi duñ ko présenté ci yoonu Maam Cheikh Ibrahima Fall, muy Serigne Mamour Ndaw. Serigne Mamour, ñu ngi lay nuyu.
Waa kay, jërëjëf. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax, di nuyu mbokk As-Samadiyya yëpp, di ci jiital bu baax Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Souhaïbou, di ñaan Yàlla sunu borom mu bàyyi ko fi, mu yàgg fi lool te wér, ba yéeneem ak pas-pasam bi mu am ci liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim, sunu borom kàttanal ko ba mu yeggale lim ci naan lépp. Waaye ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te wér, ñaanal bu baax a baax Serigne Amdi Khady Fall, sunu borom bàyyi ko fi, waaye ñaanal sunu jàmbar ja Serigne Amdi Modou Mbenn, sunu borom doon lay ngërëmam. Di santaat bu baax a baax. Xam ngeen ne gis nañ liggéey bi, macha Allah. As-Samadiyya, Serigne Abdou Samad nag moom daa bokk ci liggéey bi. Moom naka jekk lu Cheikh Ibra Fall soob mu dëbbale ko. Defe naa ne depuis bi nga xam ne Serigne Amdi Modou Mbenn dem na ba léegi, bés bu set dana woote suba mbaa mu woote bëccëg wala mu woote guddi, lépp rek ngi yéeneem rek ngir bëgg nu daal di mën a taxawu liggéey bi, waaye tamit mën a gën a mën a yaatal, gën a mën a itam boole ko ak mboolem ñi nga xamante ne bii maanaam lépp loo xam ruuse na fi rek, mu As-Samadiyya mën koo yaatal bu baax a baax a baax. Kon sëñ Abdou Samad ñu ngi koy jaajëfal bu baax ci turu sëñ bi, waaye ci turu njabootu maam Cheikh Ibra Fall gépp, ci taxawaay gi ak ci pas-pas bi nga xam ne jàpp na ko kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Di sant bu baax, di sant moom maam Serigne Samb ak ñi ci biir télévision bi yëpp. Fi na ni nag liggéey bi dañoo toll ci di ko di door a tàmbale ci dugg ci weeru mag wi. Defe naa démb moo doon premier jour, tey mooy ñaareelu fan bi. Démb nag comité bi moom yaatu woon na lool, ndax sëñ Amdi Khady ren la Yàlla dogal mu wuutu fii Cheikh Ibra Fall, njëkk koo togg ci turu xilaaf ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye moom naka jekk ku ko xam xam njàmbaar gi nga xam ne yàgg na ko woon ci weeru koor, ci ndog yi njaarim la ko daa togg àjjuma jot. Waaye su masaana ñëw fii, ñëpp ci yéemu ndax pas-pas bi ak pëstéef bi mu koy liggéeyee. Liggéey boobee nag amul dara lu mu ca soppi, dafa yokk kay, waaye soppiwu ca dara. Nam ko bëggee woon muy booli yi nga xam ne ni muy toll, boo ko gisee da ngay yéemu. Booli bu ci nekk def na, mën na def 50 ganaar. Booli yooyu la wax ne nañ koy natte ndog yi. Benn bu dee ganaar, nañ ko duy ba mu fees, def ci lu ëpp 50. Bu dee ndawalu nag yi ñuy defar itam, nañ ko duy ba mu fees dell. Moom baasiwul sax ci li mu nag sàngam, li mu nag sàngam. Moom mi ngi baasiwu ci li mu soxla ci li mu bool na mat sëkk. Naka jekk nag noonu lañ ko tàmbalee démb. Defe naa fii li fi ñëw démb mat na daanaka, defe naa amoon naa sax lim bi.
Xaar na bari na.
Waaw, amoon naa lim bi. Defe naa 160 bool ñëw na fi yoo xamante ne bii ci bool yu mag yi la. Boo dee xool, 120 yi moo ñëw fii ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, 40 yi moo dem Njaareem ca fulku ba demal fa sëriñ bi. Muy boo ko boolee muy 160. 160 yooyu nag dafa waxoon ne nañ ko toggee noo xam ne bu ñëwee ci seen i borom, ñoom lu ñu ca bëgg a dolli dolli ko, maanaam mooy bu mu ëpp dara, bu mu am jafe-jafe itam. Xam nga léeg-léeg am na ci toggin yi la rek, ndax léeg-léeg nga togg loo xam ne mën na def ay fanta du yàqu, léeg-léeg nga togg ak ya nga cay def yoo xam bu fanaanee sax mën naa yàqu. Moom nag dafa waxoon ne soble si 10 kilo yi moom bu mu ko ëpp, maanaam na yées waaye bu mu ëpp, ngir la koy gunge rek lu mënta ñàkk. Diwlin ji 10 litre yi itam bu mu ëpp, na yem. Leen lu koy saf-safal da koy yàq ak yooyu, loolu bu mu ca bokk. Saa bu demee ci seen i borom, lu ñu ca bëgg a dolli dolli ko. Toggin wi daal la bëgg mu mucc ayib, te noonu la ko maam Cheikh Ibra Fall daa jëfan daa defee. Nañ ko waaye nag nga xam ne soxna si Cheikh Ibrahima ko tàmbaloon ci 12 ndab ca Njaaréem akub super boo xam ne super bi dañ ko daa ber. Ba tey jii 12 ndab yooyu indi na ay nangami ndab yu dul jeex, mën naa ne ay junni junniy ndab. Waaye super ba itam démb rek super ba def nañ ko ñetti super yoo xam ñetti kasaloor yu mag yoo xam ne ëpp na super. Boo dee xoolee na ko Cheikh Ibra Fall daa def, nga xam dafa daa ber di ko togg ci kees goo xamante ne bii du bokk ak fi ñu togg ndog yi. Démb itam sëñ Amdi Khady noonu la ko def, ndax daxaa ber moom itam ci beneen kees la ko toggee, kees goo xam ne bokkut ak kees gi nga xam ne fa la ñuy toggee ndog yi. Boo dee xool it na ko Cheikh Ibra daa jëf daa defee, nga xam ne da ko daa ànd ak mboolem ñi ko toppoon te joxoon ko seen bopp ca Gànjool, moo xam ba ca ña ko ñi mujj a jox seen bopp ca Njaareem. Ñooñu itam ñoo gunge war sëñ bi ci liggéey bi. Seex yëpp ko ñëw, kenn ku ne am nga fa cin loo xam sa cinul bopp la, loo xam sëñ bi jox na la ko. Boo toggee pare teg ca say toftal, mooy la nga yéene sëñ bi lépp, moo xam muy ay nen yoo xam ne da cee ànd ak, moo xam muy furweeg yëpp, am na ñoo xam ne indaale nañ ko fi démb. Loolu lépp day wane ne kon yéene ji mooy rek jëfandikoo li nga xamante ne bii mooy bëggu sëñ bi. Sëriñ bi itam naka jekk foofu la masa ne, ndax fan yi kàddu yi mujjee wax rek bokk na ci wax yi dégg naa ko, waaye jëf yi laay xaar. Fu ne nag képp koo xamante ne bii yaakaar nga Cheikh Ibra Fall, jëf jooju tey yaa ngi koy jooyal di ko jëmale ci ki nga xam moo ko fi nekkal tey jii. Waaye nañ bàyyi xel ne buntu kër maam Cheikh Ibra Fall yëpp la ko tàmbalee ci sëñ Amdi Fall Khady Fall nga xam ne tey mooy Cheikh Ibra Fall. Waaye tey boo demee Paleen, sëñ Cheikh Fall Mboor a nga koy togg, sëñ Fallum sëñ Abdou Sakor ba nga koy togg, sëñ Abdou Rokhaya Fall ma ngi koy togg, sëñ Cheikh Fall Ndigal mi ngi koy togg, Daaru Xafoor boo demee sëñ Assane mu sëñ Modou Mame Fall mi ngi koy togg. Kon buntu kër maam Cheikh Ibra Fall kenn ku nekk yaa ngi jëfandikoo ndigal li nga xamante ni bii tey maam Cheikh Ibrahima Fall jële woon na ko ci sëriñ bi. Ci cosaan nag mag ñi wax nañ ne ca Njaareem ci atum 1915 wala 1916 Bi mu bàyyi koo Thiès ñëw tuxu si Njaareem ci ndigal sëriñ bi, ci la ko sëriñ bi woolu na ko: Ibra Fall, damay séntu gan te bëggoon nga gàttandul ma ko te taralal ma ko. Cheikh Ibra Fall génn naa na yaaram mbay, mu ne Fall, mu ne ko fu weeru toll? Mu wax ko, mu ne ko hee hee, ah sëñ Bamba de kon weeru koor lay wax mooy ganam, ay ndogu la may toggaloo, nañ ci jëm te lu waaye am def ca. Daan ne ndogu yi ma sëñ Bamba toggaloo kat doom ko ma ci jox la toll ni tànk tànk danga mooy fiftun boo xaaj. Cheikh Ibra nee ma fàggule ci loo xam dootu yàqu te boo faatoom dugal àjjana. Fukki ndab ak ñaar yooyee nag moo indi tey ay nangami junni junni ndab yoo xam ne foo dem ci buntu kër Cheikh Ibra Fall ñu ngi ko yanu waxtu wii de sikkar di ko indil ki fi nekkal Serigne Touba. Waaye nag Cheikh Ibra lim gëmoon mooy dabe ndab. Dafa am ku ma sa ñëw fi moom fekk ko njaareem na ko: Fall, man de dama bëgg a dab góor yàlla yi waaye aw ma doole. Maam Cheikh ne ko: ah, dab góor ñi nga bëgg? Mu ne ko waaw. Mu ne ko maasale suuf, mu maasale. Mu ne ko bindal ndab, mu bind del bind baa. Cheikh Ibra ne ko bindal ndab, mu bind del bind baa. Cheikh Fall ne ko ah, mi nga dabe ndab, ku bëgg a dab góor ñi, jullit ñi doole jox ñu lekk ba suur, buntu boobu rek a fi des. Buntu boobu nag ci la maam Cheikh Ibrahima Fall nekkoon, lim am lépp ci la ko amee. Tey it dégg naa ci mag Baye Moussa Niang Kollu, dafa am bis dafa ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall, nuyoo ak moom ci suba gi. Maam Cheikh ne ko: ah Moussa, mu ne ko Fall, mu ne ko biig damaa demoon fa sa borom ba sës rek ba dara doxul diggante ak sa borom, gestu gis leen yéen ñii ñuy may tudd leen tudd ngeen na xew xewaral di ba xool. Nee na ma laaj sama borom ne ko ñi lañ fiy def? Mu ne ma da ngaa xib yónni gi leen yónni sëñ Bamba ñu dem ak a ñëw. Yónni gi nga leen di yónni mooy xoolal di sikar di bàyyi ko ci sëñ di xëdi di yanu bool yi di ñëw ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mooy sëñ Touba tey, di sikar di bàyyi ko ci sëñ Cheikh Fall Mboor di ñëw ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, di sikar di bàyyi ko ci sëñ Abdou Fall Roqee di ñëw ci sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha, di sikar di bàyyi ko ci sëñ Fall Abdou Sakor di ñëw ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, di sikar di bàyyi ko ca Daaru Xafoor ci sëñ Assane mu sëñ Modou Mame Fall. Da ngaa xeeb yónni gi nga leen di yónni ñuy bàyyi ko ci sama kër di sikar di dem ci sëñ Bamba. Cheikh Ibra Fall ne ko ah xeebu ma ko waaye woon leen naka pare dem ak ñoom sàkkal ma pexe. Cheikh Ibra nee na kor la ma sama borom teg ci mbaq sànni ma foo xam ne jëfal yàlla dootu fa yóbbu góor. Moo tax sëñ bi wax naa ne Ibra Fall fa ma ko sànni ba fa xayikoon ba yow ma xam du laal suuf. Maam Cheikh Ibra Fall nag lu mu am jëfa ko ko may, jëf tamit lu waaye di am ci sëñ bi jëfa la ko may. Jëf joojee nag tey jii moo nekk nii ngeen teewee, gis ngeen oto yi fi jaar yëpp sëf ndog yi, camion yaa ngi ñëw, booli yi booli bu nekk ay ponk la koy jàppoo ndax la ca war a dem lépp dem na ca.
Mel ni fanweeri fan yëpp lay doon.
Ma ne bu kumte ñëwee sax dafay yokk 10 fan yeeg benn wala 20 fan yeeg lu topp day yokk. Ajjuma itam noonu gis nga sëñam di xaj naka jekk moom ajjuma yi nam ko daa def, maanaam bés bu nekk daal dana am melo woo xam ne bu egsee di nga xam ne tey jii yokku na. Moo tax bés bu yàlla sàkk ba fanweeri fan yi mat du dakk feek daal sëriñ baa ngi fii di dundal weer wii, Baay Faal yi di yanu ndog yi di ko indil. Loolu rek la waaw, naka jekk ndax looloo na fi bàyyi muy ndigal. Baay Faal boo fekk ndigal ñëw fi Cheikh Ibra Fall nga fekk ko mu ne ci boppam, boo nga génne ko ci Cheikh Ibra waaye nekku ci. Fu ndigal ñëwee dootoo ko seen ci dara lu may day jëfandikoo ndigal la, ndax looloo na fi bàyyi nun te looloo dox suñu diggante ak sëriñ bi du noonu. Jërëjëf. Warkal.
Kontaan nañ lool, jërëjëf. Mu mel ni wax ji mat na sëkk. Baye Fall ndigal rek lay wooyee. Jërëjëf sëñ Jibi.